Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñu ngi dellu si di leen nuyu, am mbégte dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce. Ni ñu koy defee àllarba, ñu dikk ak yéen ci émission bu yittewoo waxtaanee actualité réew mi. Loolu mooy li sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen àllarba bu jot ci guddi gi ngir gindi leen ci lu bari li nga xam ne jombul ne am nañu ci yittewoo gindiku. Loolu nag dafay sabab ñuy dalal ay gan yoo xam ni jàpp nañu ne dinañ mat ci gindi leen. Loolu moo waral Télévision Futurs Médias di ci ànd ak yéen. Gannaaw bi ñu leen nuyoo itam, di jégalu ci waxtu bi nga xam ni door nañu ko émission bi, waaye xam ngeen ni lu yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole. Sénégal dafa bokk ci Coupe d'Afrique bi nga xam ni ñi ngi koy football ca Côte d'Ivoire, te match yi itam yitteel ñi nga xam ni ñooy askan wi. Loolu tax ba Télévision Futurs Médias itam après match yi di def plateau ngir itam askan wi nga xam ni football ak lu ci aju yitteel na leen, ñu mën leen leeralal lu bari. Loolu bokk na ci li nga xam ni itam tardel na émission bi. Ci noonu itam ñu ciy jégalu suñu gan Alaaji Malick Ndiaye, waaye di ci jégalu ñëpp ñi nga xam ni itam ñi ngi doon xaar. Waaye li am solo rek mooy ñu fas yéene dikk ci li nga xam ni mooy waxtaan wi ñu fas yéene sumb ak moom. Alaaji Malick Ndiaye, ñu fàttali leen nag moom moo yore communication bi ci ex Pastef, muy parti boobu nga xam ni Ousmane Sonko moom moo ko jiite. Maa ngi lay nuyu, monsieur Ndiaye El Malick.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne. Di nuyu waa télévision wala waa groupe Futurs Médias yëpp. Di nuyu mbooleem sénégalais yi ñuy seetaan fii ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di nuyu samay mbokki Jolof. Di nuyu mbooleem kilifa diine yi, jiital ci Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla gën a wéral yaramam, waaye surtout gën ko yàggal ci suñu kanam.
Amiin.
Mu jaaree fa nuyuwaale xadara bi yëpp, nuyuwaale Sëriñ Muntaxa ak mbooleem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak waa jàngu bi. Donc di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu doon njëriñal askan bi.
Merci beaucoup, jërëjëf El Hadj Malick. Dégg naa la nga nuyu waa Jolof. Jolof gëj nga leen a dégg, gëj nga fa.
Waaw, gëj naa fa daanaka léegi mat na at wala 11 weer. Ndax su ma juumul ci février bi laa fa gëj wala ci début mars bi. Et que comme ci mars bi lañ ma takkaloon lam bi, donc boobu ba léegi nag jotaguma teg sama tànk Jolof.
D'accord, mais loolu nekk na jafe-jafe ci sa activité politique.
Waaw, nekk na
Parce que ci Linguère yow yaa fa teewal parti bi nga xam ni mooy parti PASTEF.
Dëgg la, am na ci benn côté bu ñu ko xoolee nekk na jafe-jafe politique, ndax homme politique boo nekkee responsable, am sa base politique, nekk coordonnateur bu parti bi foofu, nekkoon ci liggéey bu am solo boo xamante ne ni parti bi ñëpp gis nañu ni mu doon taxawee foofu, ba am taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko ci jongante yi weesu dans le cadre de Yewwi Askan Wi. Bu ñu la teree dem foofu, dina am xëy na lu mu def ci liggéey bi nga doon def, parce que daaw ma fa gëcc ci activité yëpp, rawatina période bi nga xam ne Jolof daanaka mooy période gàmmu yi partout. Donc je reçois tout le temps ay lettres. Dinañ am
Mais nan nga koy gérer, nan nga koy gérer?
Waaw, comme équipe lañ fa am te ñoom xam même bi may nekk sax ci sama teeyu bakkan, maanaam dara tënkuma woon, li ci ëpp dama doon def coordination ak ñoom, parce que comme Ndakaaru laa féete di fi liggéeyee, waaye surtout yor tamit communication bu parti bi yëpp. Donc Yàlla def na suñu coordination foofu, bureau bi nekk bureau boo xamante ne ni ñi fa nekk ñëpp, ku ci nekk mën nga ko jiite. Donc ñuy def liggéey bu mucc ayib, ma teew ak ma bañ a teew. Mais li am solo mooy léegi ak fi monde bi toll ak digitalisation bi, maa ngi déggante ak ñoom tous les jours, ñi ngi def ay réunion, ñi ngi liggéey. Ba tax na taxawaay bi parti bi amoon, ñoom dafa mel ni rek benn équipe boo xam ne dañ fa rouge benn jour, ñëpp a démultiplier wu. Moo tax ñu wane ko bu baax ci parrainage bi. Génn fa lu baree baree bari ci parrainage, lu kenn xalaatul woon ci Jolof. Wane ko ci élection yi jàll, waaye wane ko aussi ci couverture représentant, moo xam plénipotentiaire yi, moo xam représentant bureau de vote yi, donte 19 communes lañu am, def nañ liggéey bu mucc ayib ba fatt fépp comme ni ñu koy wax.
Ok, au-delà de politique bi, social bi, maanaam sa activité yi nga xam ni sa activité sociétale la, loolu itam yan gàllankoor nga ci am ak bracelet bi nga xam ni ci sa tànk?
Waaw, ginnaaw politique bi, même bu dul loolu sax, Jolof, bu dul politique bi tamit, man Jolof laa dëkk, fa laa juddoo, fa laa màggee. Samay mbokk fa la nekk. Donc fu ma waroon di mën a dem la. Sénégal nag, 2023.
Fa nga màggee, mais mel na ni yàgg nga Amérique aussi.
Non, États-Unis dem ti man togguma fa dem dikk. Mais
Te amoo beneen nationalité?
Xalaatuma ko.
D'accord.
Soxlaawuma ko, bugguma ko.
Non, même bu jógee ci say waajur aussi.
Non, amoon bëggoon am ko, amoon naa possibilité am Amoon naa possibilité am ko.
Amoon nga lan Ok, d'accord. Ok. Possibilité.
Waaye man maa tànn bàyyi benn am benn nationalité, ndax soxlawul nationalité léegi pour dem fu la neex, sëñ bi. Man maa tànn toog fii ci réew mi, liggéey fii ci réew mi, fay lemp fii ci réew mi, ànd ak aji bëgg réew yi ngir ñu xeex ngir soppi réew mi, soppi nekkinu askan.
Mais nga ni amoon nga possibilité bi.
Amoon naa possibilité bi.
Waaw.
Waaw. Li tax ma wax ko mooy xëy na sama wayjur am na ko, samay rakk am nañ ko, mais man maa tànn bañ ko am.
Ok, kon ci famille bi yow rek yaa ko ci amul.
Maa ko ci amul.
D'accord.
Mais sama choix la, ñu respecté ko.
Ok.
Donc jàpp naa ne jamono ji Sénégal, yow soxla woon nationalité pour dem fu la neex.
D'accord.
Donc pour man loolu c'est pas important, donte c'est d'actualité, xam naa ne dinañ ci ñëw.
D'accord.
Mais li am solo daal mooy Jolof a ngi noonu. Sama wayjur bu jigéen daanaka tey la yegg si, munu ma ko yóbbu Jolof.
Jóge Amérique.
Waaw, munu ma ko yóbbu Jolof. Damay xool ma ko yebal mu yóbbu ko.
Donc sa waajur Bu jigéen, depuis nga am bracelet bi ak léegi, yéen a ngi doon gisante ou bien?
Gisanteeguñu sax, ndax yegg seegul sama kër.
Ah, yegg seegul sa kër.
Waaw, mais dinañ gisante incha Allah, après mu xool ku ko yóbbu Jolof. Noonu la, mais jeex na daanaka, ñu ngi ci cëppaandaw gi. Te su ma xalaatee ñi nga xam ne ñoom amuñu bracelet, ñi ngi ci biir kaso bi. Ku ci mel ni suñu njiit, ku ci mel ni suñu secrétaire général, ñu ci mel ni ñoom Ibrahima Guèye Leer, ñu ci mel ni ñoom Lamine Niass, ñoom Fadilou Keita, Hannibal bi nga xam ne mi ngi feete un an ci kaso bi, takk ñëw Sénégal, takk soxna, def une semaine ñu dugal la kaso pendant un an. Waxuma Fadilou, ñi seen doom yi juddu seen ginnaaw, ñoom Toussaint Manga, ak ñi nga xamante ne nii seeni wayjur faatu na ci seen ginnaaw, gunge wuñ ko seen kër kërug dëgg.
D'accord.
Donc man awma droit lamenté wu su ma xalaatee ñooñu. Waxuma nag ñi nga xam ne seen bakkan daf ci rot, ak ñi nga xam ne dañu exilé, mënatuñ gis seen mbokk, de brillants jeunes, ñoom Ngagne Demba Touré, ak ñi nga xamante ne nii dañu des ci géej gi, ñoom Papito Kara. Donc boo xalaatee yooyu yëpp, xam nga ne yow buñ la takkalee bracelet, ak lu mu métti métti métti, waroo onk, waroo jooy. Man loolu laa jàpp.
Ok, d'accord, mais aussi bu leen fa bul fàtte ni loolu itam ci conséquence su gatsa gatsa la, ci conséquence boobu la. Mais xam naa ni dañ am occasion ñëw ci, bu fekkente ni bëgg nga ci ñëw aussi, y a pas de souci.
Non, dama ciy ñëw.
D'accord, mais xam nga ni conséquences yi la li ngay wax ni yëpp. Mooy par exemple sa bracelet, ñi ne kaso, ñi dem exil, mais loolu li ko indi woon mooy mais cooki fin.
Xam nga Diop Taïf?
Ah, bien sûr.
Du la libéré nañ ko.
Waaw.
Luñ koy toppee dara. Ñaata at la def, ñaata weer la def ci kaso bi? Daanaka at. Te mën naa ci lim ay fukki fukki Diop Taïf toog ba mu neex leen libéré leen.
Ah, mais mooy gatsa gatsa.
Non, dama lay wax rek. Xam nga Papa Ngagne.
Waaw.
Su fekkente ne nit dafa def dara, nga ne flagrant délit la.
Waaw, da nga ko war a àtte mu gaaw.
Lu tax ñuy ubbi instruction? Juróom-ñeenti nit yi ñu jàpp, ñeenti góor ak juróomi jigéen, fii ci Médina barki démb boo njaay.
Waaw.
Lan lañ doon def? Porte à porte lañ.
Parti bu ñu tas.
Dañoo Déglu ma rek.
Non.
Déedéet, c'est dans le cadre de la coalition, dans le cadre de la coalition, ànd ak ñoom Ousseynou Ly, dañ doon def seen porte à porte pour sensibiliser askan wi ñi dem jëli seen carte, loo xam ne état moo ko waroon def. Ñu ramasse leen, topp leen, ramasse leen, yóbbu leen instruction, mandat de dépôt. Juróomi jigéen, ñeenti góor. Suñ toogoon di lim kaa yu mel noonu ci loo xam ne wax fa dëgg Yàlla, ñëpp jàpp nañ Bassirou Diomaye Faye, bu dee dafa def poste nga jàpp ko, waaw, flagrant délit la, preuve bàyyi noonu, jële poste bi la, yóbbu ko, ñu jugé ko, mu jeex. Pourquoi instruction?
El Malick Ndiaye dafa def poste. Pourquoi instruction? C'est-à-dire instruction moom dafa perte valeur am ci réew mi. Bu njëkk instruction bu ñu ko doon ubbi, da ngay xam ne kii criminel la wala kii def na loox lu ne weng ci dëkk bi, et cetera. Yow biir na la ne man duma criminel, biir na la ne ñii ci kaso bi, ñoom Diomaye ak ñoom Fadilou, du ñu ay criminel, ñu mënoon a servir seen réew la.
D'accord.
Jaayuñu drogue, tuxuñu yàmba, reyuñu nit, defuñu dara loo xamante ne ni war na tax ñu yóbbu leen foofu.
Ok. Mais Alaaji Alaaji Malick, instruction bu perte valeur am comme ni nga ko waxee ci biir réew mi, est-ce que du itam nouveau type de politique, façon bi ngeen indi yéen moom moo indi loolu?
Ban façon?
Non, gàtt sa gàtt sa.
La mooy gatsa gatsa?
Non, man xam nga man ci Ousmane Sonko laa ko dégg, sa leader.
Non, la mooy yow xam nga li gatsa gatsa.
Non, non, xaaral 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 xaaral. C'est-à-dire est-ce que instruction bu perte valeur am du discours politique bi ngeen indi ak comportement politique bi ngeen indi moo ko indi, moo indi loolu? Est-ce que jàppaloo loolu yow?
Papa Ngagne, lan nga gisul fii ci politique gu Sénégal, ci xastante, ci boddi xonte keet, ci attaqué?
Non, président daf may rey wala ma rey ko, musuma ko dégg.
Ci déglu non, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek.
Na président préparé. Ñëw leen ñu wàcc cooki fin ñu jëlee ko fi, mandat bi du egg, loolu musuñu ko dégg.
Pare nga?
Non, pare na.
Ok.
Waaw.
Lan nga gisul? Gis nga fii politique, dama nga lire les mémoires de Mamadou Dia. Ca élection yi njëkkee nga xam ne yaas.
Mais loolu du référence, Alaaji Malick. Non, violence boobu non, mais bëgguma nga jox ma référence boobu aussi.
Waaw, da ngay bàyyi ma expliquer la.
Wax ma beneen référence. Doo ma wax ni ma loolu lu baaxul woon la, mais war nañ ko gisaat. Wax ma leneen.
Déedéet, dama la bëgg a wax ni boo paree rek ma wax la. Xam nga, waaw, mais yow
Waaw, mais doo ma jox exemple boobu aussi. Les mémoires de Mamadou Dia, li ci amoon mooy ba ñuy rey nit ñi ak yooyu, loolu nga ma bëgg a wax.
da nga bëgg émission bi neex. Boo laajee rek déglul, souffrir tuuti ma tontu la, mais doo ma wax nan lay tontu.
Attends. Waaw, mais non, il faut aussi bugguma nga orienté ma ci ay mémoire aussi.
Déedéet, doo ma
Mënuñu nekk ba 2023 nga may yóbbu ci ay mémoire Mamadou Dia. Nañ waxante dëgg aussi. Dem ci ay élections yoo xam ni c'est pour bientôt 2024. Attends, loolu nga bëgg ma yóbbu ci ay mémoire Mamadou Dia, ma lay déglu.
da nga bëgg a suul sa histoire.
Non, waxuma suul sama histoire, mais dama bëgg nga jox ma ay références yoo xam ni ay références yu positives la. Loolu lay xaar.
Ah, yow yaa may tànn référence yi may joxe.
Ah, d'accord, allez-y.
Da ngay déglu.
Ok.
Bismillah. Léegi dama la bëgg a wax ne da ngeen a ñëw ci Sénégal mel ni li fi jot a am luy dooraa am la guléet. Ma bëgg la woon ni lu la mag yow am na lu raw li ñu doon taal ay dëkk, di taal ay kër, di def voiture piégée, assumer ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Déglu bu baax li ma la wax. Fii Sénégal ay ndaw ñoo jóg ne dañuy résister face à l'oppression.
Lan mooy résister face à l'oppression?
Déglul rek, xam nga la mooy résister?
Mais wax ko, lan mooy résister face à l'oppression?
Xam nga la mooy résister? Mooy dañuy jóg manifestation, ñu mate leen, génne ay nervi, rey ci ay doomu aadama, jàpp tëj.
Manifestation bi mooy lan, Alaaji Malick? Leeral ko, s'il vous plaît.
Manifestation mooy lan? Bàyyi leen suñu candidat dafay bokk.
Non.
Ngeen génn ne non, li ngeen génn, ngeen génn ne non.
Manifestation yi mooy taal Auchan yi. Non, mais Alaaji Malick, manifestation yi mooy taal Auchan yi, mooy taal këru jàmbur yi.
Sëriñ bi, boo paree rek nga wax ma.
Waaw.
Dama la bëgg a wax ni li ko indi woon ba ngeen génnee sax da ngeen ne Covid bi la moo taxoon nit ñi jóg ci yooyu. Mais ce que je veux te dire mooy aujourd'hui Sénégal, wax fa dëgg yàlla, ñëpp nangu nañu ne dañu singali benn nit, benn parti, benn projet, ne lii ngeen di togg du ngeen ko fi yekke. Te ñun li ñuy togg du dara lu dul Sénégal gu moom boppam ci Afrique guy dem. Li tax ma wax la loolu, 2014 bi parti bi sosoo ba 2020, da nga mës a dégg benn problème? Lu tax au sortir de l'élection présidentielle de 2019 nit ki jóge 33 000 voix dem ci 682 000 voix et poussière?
Yaa ngi tëb affaire Adji Sarr de.
Defal ndànk rek sëñ bi. Dem ci 682 000, dem ci, je t'ai parlé de 2014 à 2020.
Non, damay non damay yaa ngi bëgg tëb l'affaire Adji Sarr ah. Loolu laa la wax nii.
2014 à 2020.
Non, dara xewul. Waaw, d'accord na.
Waaw, déglu rek ma wax la.
Waaw.
2021 ñu ne kii foog ñu arrêté ko, indi seen complot. La ca topp yëpp soxlaatul wax parce que ñoom fàtte nañu dossier boobu.
Tout à fait.
Ñu ñëw indiwaat seen beneen dossier diffamation. La am solo mooy lañ doon def lépp àdduna leen weer. Xam nga lu tax? Dañu ne woon ñun respecté wuñu yoon.
Force restera à la loi. Yéen ñëpp ngeen koy répété.
Tout à fait.
Ñi dem ba mu yàgg, ña yor yoon, maanaam ña yor exécutif bi ak ña doon wax ne ñun respecté wuñu yoon, walbatiku jël yoon teg fële ne respecté tuñu décision wu yoon.
Alaaji, am na looy Am na looy tëb de.
Non, déglu rek sëñ bi. Respecté tuñu décision wu yoon.
Non, dafa am looy tëb de def, c'est-à-dire sa leader boobu ngay wax noonu. Lan la wax ci yoon? Lan la wax ci magistrat yi? Lan la wax loo xam ni di c'est-à-dire
Da nga bëgg ma wax la lan la wax? Daf ne ci réew mi.
Faaleetuma yoon.
Déedéet.
Dootuma wuy ji yoon.
Déedéet.
Dootuma leen faale.
Déedéet. Yow li ngay def nag mooy diffamation, mais xam nga ñun duñ fi nekk di la topp. Booy wax nit da nga koy wax la mu wax. Le président Ousmane Sonko def ne ci yoon benn groupe bu ndaw lu matul 10 nit ñoom la ñuy jël di leen def loolu leen neex, te man ku ma respecté wul du ma la respecté. Déglu bu baax li ma lay wax. Mais va revisiter les discours de l'actuel président en 2011 2012. C'est-à-dire que li am solo mooy président Ousmane Sonko saa ñu ko wooyee dem na wuyu ji, ñi kar ko ne ko doo dem, duma ko gazé ko, mu ne leen nag léegi pour ma dem da ngeen may garantir sama sécurité. Xanaa loolu am na ci droit, du nangu ñu faat ba kanam beneen bi.
Mais est-ce que xam nga?
Waa defal ndànk rek.
Ni mu demee Sweet Beauté. Su ko demee woon noonu tribunal, coow du am.
Beneen bi. Beneen bi.
Mais li may wax dégg nga ko baax.
Yow.
Waaw.
Fa ngay dem.
Non, ma alaaji, bul compliquer affaire yi waaye.
Non, déglu rek. Ah déedéet.
Non.
Taxawal.
Non, non, non.
Taxawal rek.
C'est-à-dire non, alaaji, xoolal, s'il te plaît, bu xoolal da xoolal, bul compliquer l'affaire yi.
Du ma ko compliquer. Fa ngay dem.
Non, da nga ko Non, da nga ko bëgg a compliquer Parce que su ma xam non alaaji.
Fa ngay dem bu dul non, dama ne fa ngay dem boo ñëw TFM ak booy dem feneen du bokk noo fay demee. Donc bu fekkente ne da nga bëgg a ñëwaat foofu, nit ki looy wax ci doomu aadama rek, rapport ko ci sa bopp nga xool ba xam.
Mais alaaji, mais li ma la wax, yow xam nga li ma la wax dara nekk si.
Non, dama la wax benn Non, dama ne.
Pourquoi nga compliquer ko?
Man fu may
Mais ni muy dem ak capuche dem Sweet Beauté. Ma ne la loolu bu ko defoon dem tribunal mu jeex, loolu laa la wax, non?
Mais man damay war a ñëw sa kër pour te protéger, ma sol capuche. Yow da ngay war a dem non, déglu, déglu, déglu.
Non, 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 man pour ma protéger, man Non, man aw ma problème boobu.
Déglul. Déglul.
Man c'est avec beaucoup de plaisir laa lay recevoir fu ma neex.
Non, dama lay Exemple laa la jox.
Yow xam nga fu ma neex.
Exemple
avec beaucoup de plaisir. Jarul nga may protéger ci absolument rien, yow xam nga loolu. Ak keneen ku mu mën a doon.
Exemple laa la
Ah non, c'est juste pour expliquer la. Mais li ma la expliquer nga bëgg ko garaawal, bëgg ma ci provoquer noonu, mais mën na ñàkk.
Ah, daa métti nag.
Ah non, mais amul metti.
Daa métti nag, daa métti de.
Ok.
Mais da ngay muñ rek. Xam nga li am solo mooy nit ku ne yaa xam nooy doxee sa ay soxla.
Ok, y a pas de Ok.
Loolu c'est pas un problème. Ci réew mi la ëpp solo mooy yoon moo ne woon, ñoom ñoo ne woon lii la, du mbirum état, mbirum nit ak nit la.
Tout à fait.
Ca cëppaandaw ga ñaari dossiers yëpp agent judiciaire de l'état moo ko porté, dëgg la am déet? Même avocat yi pratiquement.
Tout à fait.
Ñoom ñoo ne woon daa siif, daa yore arme, daa menacé de mort, walbati ko ne du siif, du yore arme. Xam nga lu ñu koy toppee? Daa doxaan. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Ca cëppaandaw ga lan nga gis? Yoon jox ko yoon, ñaari yoon ñu ne duñ ko respecté, jël administration teg ci kaw yoon. Yooyu la ñu war a wax. Moo tax ma ne la encore une fois, benn président bu ñu singali la, benn président, benn parti, benn projet bu ñu singali la, topp ko lu mat 4 at, mënuñu fexe ba faase projet bi. Xam nga lu tax?
D'accord.
Xam nga lu tax?
Alaaji.
Xam nga lu tax? Non, dafa baax ñu dafa am solo. Bu seen pexe sotti woon duñu yegg si fii, man du ma toog fii di wax. Ñun dañu ñëw wax ak askan wi lu mu mën a dégg, askan wi gis boppam ci liñ koy wax, te lépp ñu yàgg koo def 2014 ba léegi ci jàmm. Au lieu ñu ñëw indi seen projet de société ngir confronté wu ak ñun, ñu ne dañuy jaay doole état, maanaam doole ji ñu leen jox yëpp pour ñu soppee ko nekkinu askan wi, ñu jël ko di ko xeexee benn nit.
D'accord.
Looloo waral.
Ok.
Looloo waral Sénégalais yi di gën a sonn, réew mi di gën a deltu ginnaaw.
D'accord.
Rapport Banque mondiale bi ma liir léegi balaa may ñëw, lim ci wax lu doy waar la.
Ok, léegi Alaaji Malick, nit kooku ñu singali, est-ce que ci li ko boole ak Mame Mbaye Niang, diffamation ba lu ko ci mën a teree nekk candidat dal ko ci, ndax loolu dañ ko ci complot?
Yow gis nga ci àdduna benn président bu benn Dama lay laaj.
Non, Alaaji. Non, xam Nan nga ma mën a tontu ak beneen laaj aussi?
déglu rek, waa déglu. Waaw sëñ bi.
Dama non, man laaj naa la nga bëgg ma tontu ak beneen laaj yow itam.
Pare nga.
Est-ce que mas ngaa gis?
Non, da nga ni dañ ko singali, moo tax ma lay laaj.
Pare nga.
Ma non, c'est-à-dire dañ ko singali.
Xam nga la mooy singali bi?
Non.
Xam nga la mooy singali bi?
Singali bi mooy dañ ne ko toogal waxal ni Mame Mbaye Niang 29 milliards daf ko sàcc ci Prodac. Loolu mu génne ko ci gémmiñam ni am naa preuve.
Waxul loolu de. Encore une fois, xam naa ne bu ñu doon def comme ni Mame Mbaye Niang def moom, di nga am diffamation yu bëri, ay plaintes yu bëri, mais du ñu si fekk. Il a été épinglé par un rapport la wax. Yow waxoo ko, yow posé nga sax nit question ci sa émission bi, ci terme boobu nga utiliser. Moom invité nga ko fi, wax ko loolu, posé ko question boobu, mais yow yitteeloo ko. Adduna bi yëpp di ko wax, moom ci boppam mu taxaw ne jiiñ ko fi Amadou Ba. Amadou Ba taxaw ne effectivement rapport am na nangam nangam, ñetti nit a ko amoon, daa fuité, patati patata. Mu wax loolu, ñu walbatiku, procureur dugg ci ne lan, xaw ma nu ñu koy waxeeti.
Non, man daal non man.
Non, dafa ndànk rek, dafa ndànk. Non, dafa am solo, dafa am solo, dafa am solo. Nee na dafa bëggoon dagg deram, daan nañ ko, mu génn tàccu, def Twitter am, jékki supprimé waat Twitter am.
Oh, mais xam nga loolu weddi na ko itam. Fi nga toog nii la toog weddi, joxe ay jox ay.
Ba tey baax na, sénégalais yi dinañ àtte.
Expliqué.
Waaye leneen li ci am solo.
Waaw.
Ku def appel? Moom moo def appel wala procureur?
Ah, procureur, waaw.
Lu tax? Lu ci yoonam?
Waaw, d'accord, léegi.
Non, dama lay laaj rek. Non, dafa ndànk, c'est important. Dama lay wax la moo tax ma wax la ko. Xam nga njëlbéen ga bu doon du complot sax, ca mujjantal ko ñoom safal nañ ko sàpp ak complot. Xam nga lu tax? Dossier ba ca mujjantal ga nekkatul woon Mame Mbaye, agent judiciaire de l'État la woon. Mooy lan? Fexe ba obtenir déchéance. Mais Yàlla def na ba fii may waxee yow.
Mais Alaaji,
ba fii ñuy waxee man ak yow. Sonko condamné wuñu ko ci dossier Sweet Beauté, condamné wuñu ko ci diffamation.
Procureur ay yooni yoon day def appel ci dossier bu nekk. Loolu gis nga ko, gisati nga ko.
Waaw, luñ ci jublu?
Non, waxuma luñ ci jublu, mais loolu xam nga ni sañ-sañu procureur de la République la. Bu ko neexee.
Kii daf ne dañ maa taqal, dama bëgg ragg sama der. Ñuy jox ko dëgg, ragg der boo xam ne sax saabu bi 200 millions lay jar, du kenn mësul gis. Mu walbatiku kontaan, def conférence de presse am. Ñi xëyaat ñi ne déet, ñoom ci seen bopp ñooy def appel. Mieux, lu ñu xaar sax délai wu président Ousmane Sonko bi mu am moom pour def appel, 30 jours, 15e jour ba ñu dem defi appel. Violé, c'est-à-dire processus bi yëpp dafa am ay vices de procédure. Lépp ngir lan? Obtenir une condamnation bu ko mënee teree bokk ci élection yi. C'est-à-dire que ñoom mujj gi solatuñ ci woon gan, nëbbatootuñ ci woon ci ñaari dossiers yëpp. Yàlla def ci dossier bële ñu jox ñu dëgg, ñu defaat appel, te yëpp agent judiciaire de l'État avec les mêmes avocats. Nekkatul woon, déggatoo Adji Sarr, déggatoo Mame Mbaye Niang. Agent judiciaire de l'État moo substitué wu, te moo ne ca njëlbeen ga dañ ne woon diggante nit ak nit la.
Mais Alaaji.
Waaw, léegi nag, non, damay daaneel. Léegi nag ca dossier bële ñu xam ne baaxul, dañoo jëloon bii jékki bii càng, ñu jëlaat dossier Sweet Beauté, ñu dem ba ca biir Ziguinchor jox ñu dëgg, ñu ne du ñu jox fiche parrainage.
D'accord.
Sénat jox ñu dëgg, ñu ne du ñu jox fiche parrainage. Ñoom ñu defaat Cour suprême, Cour suprême cassé, renvoyé. Tribunal grande instance de Dakar joxaat ñu dëgg, cassé contumace bi. Déglu lu baax li ma lay wax. Ñu xam ne dossier boobu jeex na, voilà, budda mënatuñ ko ci laal. Ñu sulliwaat beneen dossier bi, waaye beneen dossier boobu tamit jeexagul. Moo tax Sonko amagul condamnation définitive benn. Moo tax Sonko casier judiciaire vierge.
Ndax rabat d'arrêt moo tax ngay
Mais même bu dul rabat d'arrêt bi, ñoom pour ñu génne ko ci liste yi à nouveau.
Waaw, kon génn na ci ba pare.
Dafa am procédure. Non, dañ ko génne, juge bi dugal ko. Non, déglu rek.
Ok.
Non, c'est important, bu ko lëndëmal. Dañ ko génne, juge bi dugal ko. Pour ñu génnewaat ko à nouveau, fokk ñu toppaat procédure boobu, te procédure ba xaju fi. Benn ñaareel ba mooy su rabat d'arrêt bi. Donc pour sénégalais yi comprendre que ni président Ousmane Sonko amul benn condamnation judiciaire bu ko mën a tere bokk ci élection yi. La preuve, loolu moo tax ñu ne dañ koy kar ci parrainage bi, ne duñ ko jox fiche de parrainage, n'est-ce pas?